Am jàngale bakkan ak i sikkam, jàngale solo bi nekk ci yar ko ak defar ko, évaluer ko ak tënk ko, bàyyiwul jaam ñi noonu, dafa continuer ak ñun di ñu jox ay wasaa'il, te mooy moyen ak outil ak jumtukaay ak comportement ak jëf yi nga xam ne nit ci lay dimbandikoo jamono bi mu bëggee yar bakkanam. Yooyu yu bari la, waaye dañ ci jël yi xeej ci taxawaay. Bokk na ci jumtukaay islam jàngale pour defar bakkan mooy li ñuy tuddee muhaasaba. Muhaasaba moom mooy évaluer, toog ak sa bopp yow kese. Doon nag ku xam ne bakkan borom mi sikk la te mu ngi ci sa biir, nga bañ a bay bayal sa bopp, bañ a tagg sa bopp, bañ a ñeewantal sa bopp, nga xool li nga xam ne moo nekk ak yow ci ay sikk. Loolu la ñuy wax muhaasabatu nafs. Loolu mooy première étape bi nit di commencé su bëggee defar boppam, bëggee yar boppam, bëgg tënk bakkanam. Ñaareelu étape bi mooy almujahada. Ginnaaw bi nga xamee nag sikk yi, xam faay yi, xam point faible yi, te bari na lool, bari na lool, nga pare nag pour xeex ak sa bakkan, pour teqale koog yooyu. Borom mi dañuy wax ne fi nit di toog di évaluer bakkanam, mu ngi mel ni ku feebar kuy wër garab. Bu wëree garab nag ba gis ko, day des nag am fitu ak fullay fayda naan garab googu. Bari na ko xam jàngoroom, xam garabam, waaye nag seytaane bakkan bàyyiwuñ ko mu jëfandikoo garab googu. Kon boo évaluer, def li ñuy wax muhaasaba, foog nga am nag fulla ak fit ak fayda ak ngëm Yàlla, ak def li ñuy wax mujaahada, nga ngir nga mën a teqali koog say jikko yu ñaaw, mën a deñtalu ci say gàtteñ. Parce que boo évaluer sa bopp, benn nga gis ay jikko yu ñaaw yu bari, ay comportement yu ñaaw yu bari, wala nga gis gàtteñ lu bu bari boo am ci li Yàlla santaane. Foofu nag day aajowoo muñ, aajowoo fit, aajowoo njàmbaar. Njàmbaar bi ñuy wax mooy njàmbaaru diine, fulla bi ñuy wax mooy fulla diine ak jomu diine nga am ko. Foofu ngay mën a jàmmaaroo weeg sa bakkan pour tënk ko ci li neex Yàlla, feral ko ci lu naqari Yàlla. Nit kat dinay fer ñaari yoon: dinay fer cim soow ci bu nekkee xale ba nàmpatul, waaye feral fer bi gën a am solo mooy feral sa bopp ci bàkkaar. Ñetteelu moyen bi ñu dimbandikoo ci defar bakkan mooy jooxe jaamu Yàlla yi. Mbokk jullit ñi, lii di julli, lii di woor, lii di mboolem Yàlla santaane, dafa bokk ci li tax Yàlla sant ñu ko mooy ñu defar suñu bopp. Amul lu gën a rëy jaamu Yàlla ci defar bakkan. Moo tax bakkan bëgg ko, moo tax bakkan di ko foñ, parce que daf koy sellal, da koy yar, da koy tënk, da koy defar. Yàlla nee na ci julli: inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Dee leen julli, ndax julli day fóot xol, di dox diggante nit keeg melokaan yu ñaaw yi ak wax yu ñaaw yi, jëf yi. Yàlla ne ci azaka: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Bokk na ci li ñuy dimbandikoo ci yar bakkan mooy bàyyi lu araam. Ki bëgg a yar bakkanam moom, na ko wóor ne bakkan li muy dunde di ko doole woo mooy lu araam. Feek nit a ngi wut ci lu araam, dina jafe, du mën a nekk mukk mu yar bakkanam, parce que mu ngi koy jéem a yar, waaye mu ngi koy dooleel. Te li ngay jéem a tënk, di ko yar, di ko defar, soo koy dooleel ca la mu gën a bëgg, doo ko gaaw a not. Bokk na ci li ñuy dimbandikoo ci yar bakkan mooy yii Yàlla daganal, même yi dagan, nit ki doyloo ci lay aajo.